Lii moo tax may jël sama temps di leen expliquer lan ngeen war a def boo amee interaction ak police, ndax gain bi indil na boppam ay problème yu bari yoo xam ne warul woon egg fii, ndax xamul lan lay def bu ko police arrêté. Nañ seetaanandoo vidéo bi, après ma wax leen sama xalaat.
I don't need it.
Yes, you do.
I don't need driver license.
Yes, you do.
No.
Yes, you do.
No.
I'm telling you.
Because I have driver license. That's why you wanna pull me. No, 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 no.
No, I'm pulling you over because you're 88
I don't have driver license to give you.
Da ko laaj ID am, licence su dawalam, mu ne ko du ko jox.
Okay, now because you say that, okay.
I need your driver's license and your registration and insurance.
Because you say Because you told me to put it away, that's why I'm putting it inside.
I need your driver's license.
I don't have driver license.
registration, and insurance. Yes.
I don't have.
Why?
Because I don't have. I don't need driver license.
Then what's your name? Then what's your name?
I don't have name.
You don't have a name.
Police bi da ko laaj jox ma sa licence, da ko fekk muy dawal, mu ne ko jox ma sa licence. Police bu la fekkee ngay dawal, mu laaj la sa licence te joxoo ko, loolu amoo droit def loolu. Foog nga jox ko sa licence, surtout bu dee daa yaakaar ne waroo dawal wala amoo licence pour dawal. Preuve la rek, danga koy wan sa licence. Mën nga ko laaj lan moo tax nga arrêté ma, mais bu la laajee pour sa licence pour vérifier ni yow da nga war a mën a dawal fii, foog nga jox ko ko.
Tell me your name and tell me the reason why you arrested me.
I'm Officer Sarah Stop.
Okay, my name is Mr. X and I don't have driver license.
I need your first name, last name.
I don't have driver license, sir. Tell me the reason why you arrested me and show me the proof.
I told you.
Tell me the reason why you arrested me and show me the proof.
Mu ne ko awma licence, sama tur nii la, awma licence. Police bi ne ko jox ma sa tur, joxu ko turam, da ko ne man Mr X laa. Mu ne ko jox ma sa premier tur ak sa last name, mooy sa sant. Mu ne ko awma licence, waroo maa woon arrest, te arrestu ko, takkaluñ ko bracelet sax, moom mi ngi wax rek te takkaluñ ko bracelet, arrestuñu ko. Léegi moom lépp lu muy wax fi mu nekk nii dañ koy utiliser pour yàqal ko après.
Why I'm at talk? Why I'm talking?
I don't run even 50. Call another cop. That's it.
They're coming.
Okay, call.
Bi ko police bi ne yow lii nga doon daw, mu ne déedéet, dawuma woon loolu, defuma woon sax 50. Moom yàqal na boppam foofu, ndax bu dee liñ la wax nga daw 35 la, police bi ne yow da nga doon def 60, yow nga ne man ii man laaluguma woon sax 50. Bu dee dawoo lu ëppoon 35, doo ne laaluma woon 50. Soo moom yàqal na boppam foofu ba pare. Lii moo tax wax bu bari boo nekkee ak police baaxul.
Because I don't give nothing. I don't give nothing.
Well, I need your stuff. Stop. Don't go back in the vehicle.
Mi ngi duggaat ci oto bi.
Stop.
Police bi nee na ko bul dugg ci oto bi. Li tax mu koy naan bul dugg ci oto bi, ndax police bi xamul ba xam daa am lu muy jëli ci oto bi lu koy gaañ. Numéro 1, kii mi ngi yàqal boppam, ndax benn police bi fekk na ko muy dawal, ne ko ana sa licence, mu ne ko awma licence. Léegi loolu juge bi bu déggee loolu da koy yàqal, da koy day violate na loi bi ba pare. Moom police bi laaj ko turam, jaru ngay jox police bi sa tur, mais sa licence foog nga won ko ko. Après mu duggaat ci oto bi, mi ngi yore loxoom yi ci biir poche am yi. Bul mës a dugal sa loxo ci sa poche booy waxtaan ak police, ndax police yi xamuñu lan ngay jël.
Do you need medical attention?
Sir, my name is Officer English with the South Brunswick Police Department. Just letting you know we're audio and visually recording everything on our body cameras.
Léegi police bi li mu def fi mu nekk nii, xam nga moom identify na boppam, nee na man nii laa tudd, police laa, est-ce que danga gaañu? Moom tontuwu ko. Police bi da leen di jaay xel, ndax day xam ne juge bu gisee lii, boo demee tribunal ñu gis lii, day xam moment bi ak lu mën a xew, moment bi kii xam na ni police la woon, te li mu def dafay disrespect police yi. Avant mënoon na ne ah man xaw ma woon tenue police yi, xaw ma woon police la, ñëpp a xam tenue police. Mais si loi bi sa avocat mënoon na wax kii dëkk fi, xamul ne kii police la woon. Police bi dafa arrêté, jël temps identify boppam ne man police laa. Léegi kii mi ngi bañ a tontu police bi, loolu droit am la, noppi na. Lii la njëkk a def lu baax ci vidéo bi, noppi ne tekk. Bu gaañuwee, police bi laaj na ko ba xam dangaa gaañu, tontuwu ko. Mënul ne comprendre ma woon, ndax mi ngi doon làkk anglais. So ak lu mën a xew, bu dee daa gaañu après, dina indil boppam ay problème. Même bu dee da leen bëggoon suu pour am ci xaalis, police yi dinañ ne ah ñun de laajte woon nañ ba xam gaañu na, wa tontu wuñu. Comprendre ngeen? Yéen boo leen di xalaat ey police yaa ngi z, ñoom dañuy protéger seen bopp every time.
Yeah, just fighting. He tried biting me a few times. 88 and 55.
Léegi ñu ngi waxtaan ak station bi,
Pulls back in the lane. Okay. Goes over. Pulls back in the lane.
Mu dem ci côté bi di waxtaan ak police bi ne kii daf ma doon jéem a mat.
Advise him he's being stopped.
Ci gaa ngi dina yéex a génn jeel.
Argumentative. Was trying to see the thing. I'm telling him no, he's not allowed to. He won't identify himself. He tries to go back in the car. So I'm by myself. I try to grab him to put him in cuffs.
She's with him.
No, she's
Police bi daal, bi ñu paree, da ko doon expliquer lan moo tax ma arrêté ko. Da doon dugg ko génn line yi ba pare, ma def sama lampe pour jéem ko arrêté, arrêté wul. Après bi ma ko bi ma bi mu génnee oto bi, dama ko ne jox ma sa ID, mu bañ. Soo xam nga police baa ngi développe story, moom mi ngi wax histoire bi, gaañ bi waxagul. Mais li mu def baax na. Biñ ko xasee ba takkal bracelet bi, dafa tëj gémmiñ gi. Léegi man li ma bëgg ngeen xam ci lii mooy yenn saay police bu la arrêté, jaru ngay xuloo, jaru ngay xeex. Bu la laajee nga def dara loo xam ne buggoo ko def, danga koy naan déedéet rek. Mais jaru ngay xuloo, jaru ngay xeex. Boo ko bu la laajee sa ID, jox ko sa ID. Yaa ngi dawal, am na droit laaj la sa ID. Moom warul woon duggaat ci biir oto bi, ndax police baa ngi koy wax bul dugg ci oto bi, du bul dugg ci oto bi, mu continuer di dugg ci oto bi. Mi ngi indi ay problème, dafa mer, amul raison pour mer. Fi mu nekk nii mën naa am daa am lu xew avant vidéo bi di commencer, mais si caméra bi police yaa ngi mel ni ñu dal, ñu calme, di ko laaj lan mooy sa tur, jox ma sa licence. Moom mi ngi naan joxuma la sama licence, waxuma la sama tur. Fi mu nekk nii juge bu gisee lii dafay naan ah, kon yow da nga am agression ak police, nga am agression ak police. Dafa am accent, xam nañ ni dëkku fi wala bu fi dëkkee juddoowu fi. So dinañ ko indi problème, ndax dañuy xam ne kii mën naa am du citizen. Lii moo tax ma leen di wax bu leen indil seen bopp ay problème, ndax police bu ko laajoon licence am, mu jox ko licence bi, police bi di ko jéem a laaj ay yeneen question, mën na am na droit ne lan laa def balaa nga may laaj benn question, lan laa def? Wala ñu ne ko dañ lay takk yóbbu, bàyyi ko mu takk la yóbbu la. Mais bu fi nekk di xuloo, di dugg ak génn sa oto, dinañ la fi tiire ne te ñoom dañuy am justification. Fi mu nekk nii police bi bu ko tiire woon, am na justification, ndax dañuy naan daroon dugg ci oto bi, xawma woon lan lay jëli. Booy wax ak police, yes ak no, waaw ak déedéet moo lay ëppal solo. Waaw ak déedéet. Boo mënee sax nga laajte avocat, wax ji jeex, mooy gën. Mais li ma bëgg ngeen jëlee ci lii mooy police bu la arrêté ne la jox ma sa ID, am nga droit laaj ko lan moo tax nga arrêté ma. Bu la waxee li tax mu arrêté la ba pare, ngeen ne ko ok, bul xuloo, bul xeex. Bu lee da lay jox ticket, na la jox sa ticket. Mën nga dem tribunal, am avocat, avocat xeexal la ticket boobu. Mais bul nekk ci moment bi di xeex ak police bi wala di xuloo ak police bi, ndax dalay gën a indi problème. Fi mu nekk nii police bi bu ko reyoon du ci am sax problème, ndax gaañ bi dafa génn otoom taxaw nekk ak police. Police bi xamul lan moo tax mu génn oto bi ba pare dugal loxoom yi ci poche yi. Police yi ne ko génnee sa loxo ci poche yi, mu ne ko génnewuma sama loxo. Après mu ubbi oto bi, duggaat ci biir oto bi, te duggul fi nga war a dawalee, moom ci passenger side bi la dugg. So police bi du xam lan moo tax ki doon dawal oto bi léegi di duggee ci beneen côté oto bi. Comprendre ngeen? So police bi mënoon na ko fa tiire, rey ko ba pare dem wax judge bi dama tiitoon, dafa mer, mi ngi doon xuloo ak man, may wax ak moom calme, ba pare mu duggaat ci biir oto bi mel ni kuy jëli dara. Def leen attention bu baax booy deal ak police, noppi, waaw wala déedéet. Ak lu mënti xew, nga xam ne nga dem ñibbi ci say doom, ci sa famille moo gën mu di la fa rey wala yóbbu la jeel, téye la fa. Mën nga dem tribunal xeexal sa bopp après, mais ci moment bi bul xeex, bul xuloo, na ko waaw rek. Bu waxee ba pare, bu la joxee sa ticket, nga dem sa yoon, woo sa avocat. Mais xuloo bi ak xeex bi moo amul solo. Def leen ci vidéo bi attention bu baax, ngeen xool bu baax kii li mu def ak police bi arrangé wu ko benn yoon. Yàqal na boppam ci point yépp la yàqal boppam ndax wax bu bari.